Nekk ci diggante bi, dañuy yaakaar ni jàmm war nañ ko ci mën a yaakaar. C'est la raison pour laquelle ñu waxtaanee ba xam la moo ko wund, dajale nañ ko, nañ ko jébbal kilifa gi, rendre ko compte fidèlement, mu jël ci ay mesures yoo xam ni incha Allah rabbi nañ dellusiwaat fii, dajalewaat njaboot gi, waxtaane ak ñoom. Je pense que bi ma nekkee Saint-Jean-de-Dieu ak l'administration territoriale, ñoo ngi waroon nekk ci 22. 22 yi, ñaari cas ñu ci nekk réanimation ak yeneen cas yu ñu fa téye woon. Tey signalé nañ ñu entre 18 ak 19 yoo xam ne génn nañu. Donc à part cas yi nekk réanimation ak ñoo xam ne am nañ ay yenn gaañu gaañu, te bu soobee Yàlla peut-être nañ génn ci diir bu gàtt.
Jamono joojee nga xam ne ña ngay waxtaan ak nappkat yi, am ay nappkat yu féete sa Guet Ndar, neenu nag soo moyul ñoom it dañuy dem sa Kayaar ngir nag maanaam defante ak ña nga xam ne ñoo daloon ci kaw seeni naataango ya nga xam ne caxat-caxatee seeni jumtukaay, taal seeni mbaalaax, seeni gaal. Nee nañ loolu nag si boppam nu ko nangooti. Nee nañ faw soo moytul daal, bu ñu leen teewul, ñoom daañ dem foofee nga xam ne moo di sa Mboro googee ngir nag defanteex ñoom, ndax nag boo seetee ba si biir seeni naataango dañ leen ca boole te ñoom seen yoon nekku sa. Kon nag mu mel ni kon gouvernement bi ci fu mu nekk nii daanaka waxaax nappkat yi nag dafa jot, lu ko mooy loxo dana dar gémmiñ, ndax waxtaan woowee weesul, ndax nguur gi toogu seetaan ba ñu yegg fii ci diggante nappkat yi. Lu mu ci manti doon, en tout cas ñu bëri ñoom dañu joxoñ baaraam, ndax nag fii ñu toll nii dafa mel ni dafa war ndapp mi ñu daal di say pencoo waxtaane si, ndax nag jën amatul te nappkat yi ñu ngay xeexoo seen biir. Ñu ànd Seex Fatou Mbaye Diop.
Ay at a ngi nii xeexub nappkat yi doonoon benn, maanaam jën bi nu mu manqué, wàllu surpêche, waaye tamit contrat de pêche yi. Mu doon nag ab combat boo xam ne dafa war a dajale ñi nga xam ne ñoom ñooy famille nappkat yi ak fu ñu mënti nekk fii ci Sénégal. Waaye jamono ji lu ñu nemmeeku ak violence yi am, mu mel ne ñoom nappkat yi dañu daal di juum ci seen cible, ndax nag dañuy yàqal seen bopp, di def ay fitna yoo xam ne rek dafay daal di yàqal seeni morom nappkat, waaye tamit yàqal lu jëm ci secteur de la pêche bi. Même bu fekkee ne am nañu ay coowoo, naka la ñu mën a yegsi rek ba daal di mel ni ay nit yu bañante, daal di def ay violence yu jéggi dayoo? Kenn dañuy lakk ay gaal, yenn saay sax ay nit nekk ca gaal yooyu le, mu doon nag acte yu doy waar te yu ñu war a dénoncer. Waaye tamit boo xoolee fi mbir mi demee, mu mel ni ne état bu Sénégal boobu ba léegi mu mel ni kuy seetaan. Mais bu fekkee ne sax fexe na ba ay CLPA daal di tegu, yooyu la CLPA amuñu ay prérogatives di sanctionner wala ñuy def ay répression. Loolu nekk liggéeyu nguur te moo ne de am na ay alerte yoo xam ne def nañu ko ci tension bi nga xam ne mën naa am ci diggante ñi di nappkat yi. Waaye responsable bi gën a mag jóge na ci nguur gi mi nga xam ne nag jël ay matukaayam ci lu jëm ci li nga xam ne mi ngi doon yootal ñii di pêcheurs yi.
Mu ngoog Fatou Mbaye Diop, ni nga ko waxee, faw nag nguur gi wax ci, lu ko mooy nag béy dana wëy mbuus, loxo dana dër gémmiñ, ndax su weesoo nappkati Mboro yeexi Kayaar ya doon xeexoo ba jot nañ sax waxtaan ya Guet Ndar nag nee nañu soo moytu dañuy ñëw, te buñ ñëwee nag dinañ defanteex ña nga xam ne ñoo si boole nappkati Guet Ndar yi dëkk sa Kayaar te seen yoon nekkul woon ci xeex bi. Soo moytu kon nag xeexoo dana am, ndax sagar mu ngay xeeñ ci jëm ci mbirum zircon bu Ñafrang, diwaanu Ziguinchor, ndax nag askan wa yeewoo sa Ñafrang ak sa Kabadio daanaka xajootuñu. Ku si nekk yaa ngay xool sa morom bëtub boo fi jigee rek daanaka danaa la am nu ma defanteex yow. Ndax la waral coow li nag moo di dibéer bi wees, xam ngeen ne kon askan wa yeewoo sa Kabadio dañu woo, dañu baare taskatu xibaar yi nga xam ne waa Ñafrang ñoo leen woowoon ngir nag ñoom waxaax ñoom di wax ne ànduñu ci exploitation zircon boobee. Gannaaw nag waa Ñafrang ñoo leen oo, taskatu xibaar yi ba ñuy ñëw, waa Kabadio ne leen nag mukk doo leen yegg foofee. Ñu ànd Seex Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Tension bi rëy na lool ci diggante askan yu yeewoo ca Niafrang ak ñi nga xamante ne ñoo yeewoo ca Kabadio nekk ca Fogny Diabacounda. Dimanche bi ñu jënn, askan yu yeewoo ca Niafrang nga xamante ne ànduñu ci ñu exploité zircon bi ci seen dëkk ba, daal di woote ab mobilisation bu mag a mag ngir alerter autorité yi. Noonee la ñu amee information bi, ay nit yu yeewoo ca Kabadio te ànd ci exploitation bu zircon bi ca Niafrang daal di bloqué bépp yoon bi nga xamante ne jëmle na ci dëkk boobee di Niafrang. Noonee la ñu interdire ay journalistes ngir ñu yegg ca bërëb ba.
Matin, Toutes les rues qui vont vers Niafrang est barrées avec des hommes armés en machette, des armes blanches. Vous l'avez remarqué, vous les journalistes. Loolu mënuma ko comprendre parce que journaliste moom suñuy gan lañu, te journaliste moom ñëpp ko soxla.
Ousmane Sané di kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex exploitation bu zircon bi ca Niafrang, di njort ne am na ay kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw askanu Kabajo yile.
Administration territoriale sans réserve, seen loxo mu ngi si.
Jamono ji nguuru Sénégal war na jël bépp matuwaayam ngir éviter ab confrontation am ci diggante askan wi yeewoo ca Niafrang ak ñi nga xamante ne ñoo yeewoo ca Kabajo, di ñaari askan yi nga xamante ne depuis ay weer ci ginnaaw ku ne ci ñoom mu ngi moytu moroomam. Abdourahmane Diallo di jokkoo ak yéen ca Ziguinchor ngir Zik FM.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ñu waxtaanee ko ñàkkum suukar si nga xam ne ñu ngi ko doon jooytu fii ci réewum Sénégal, rawatina fii ci diwaan Ndakaaru. Waaye nag daanaka saafara am na ca, ndax nag 10,000, 20,000 ci ay tonnes suukar yu ñu importé dugal nañu ko ci marché bi. Distribution bi daanaka am na ni ki rek ci altine ji, maanaam démb, directeur bu nga xam ne mooy bu port moo doon superviser démarrage yi, maanaam séddale suukar soosé ngir mu mën a wàcce si marché bi. Ñu ngay sàkku si nag ci jaaykat yi ñu mën a respecter prix bi nga xam ne nguur gi daf ko fixé. Ñu ànd Seex Yunusa Balde.
20,000 tonnu suukar la ñuy placé ci marché local bi. Daanaka distribution bi sax tàmbali na.
Man la Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw, directeur du commerce intérieur. Pour mu dugg ci marché bi, pour mun a fexe ba xam jafe-jafe ak lu metti woon fan yi ñu mun ko kom jafe-jafe yooyu nag moo waroon tax te ñu jate leen fi wan leen ni douane bi ak port bi ñëpp jàpp nañ ci ba nga xam ne suukar si léegi ni ñoo ngi koy commencé yëpp di ko war dugal ci biir marché bi.
Waaye ana kañ la suukar bi egsi fii? Lu tax kilifa yi xaar jamono ji ngir génnee ko?
Waaw, da ngay xam ne tamit boobu ci suuf tamit lu naan production locale mu ngi fi ba léegi, jeexul tàkk. Dafa fekk ne xëy na am na jafe-jafe pour mu agsi, moo tax ñu bool dolli ko. Lii dafay ñëw rek dolli ko si ak lu fi nekkoon. Nekkul ni dafa may, dañ ko gën ñëw dolli ci rek pour mu gën a bëre daal, macha Allah, ci pour gën a matee si biir.
Ci lu soxal njëg yi, directeur ñeel commerce intérieur di dalal xelu askan wi ni dispositif de contrôle bi nag dañ koy maintenir.
Doon spéculation la wax, c'est-à-dire que su produit bu manqué rek jafe-jafe day am bu manqué. Mais fu mu toll nii, lii bu dellu si duggee ci biir marché bi day tax mu ñu normal. Mais teg nañu sorte, def nañ des tarifs douaniers yoo xam ne lépp day tax ni prix bi fu mu tolloon du fa jóge, dara changement amul ci wàllu prix bi.
Ay fan ngi ni way jafandiku yi di jànkonteel ay jafe-jafe ndax ñàkkum suukar bu métti. Looloo tax prix bi yéeg bu baax ci jamono boo xam ne nit ñi dañ ko soxla lool.
Younoussa Baldé, wàllum assainissement la ñuy waxtaane. Fegu moo gën feju. Xam ngeen ne loolu moo sabab ministère bi ñu dénk wàllum assainissement daal di door sumb campagne bu mu tuddee waajal nawet. Mi ngi woon sa Thiès, benn dëkk naari gaar, ngir ab visite ba mu fa doon amal. Élimaanu jëwriñ ñi nag daal di say profito, wala sax ministère ba daal di say profito ngir ndax xam le ne kon nag jël nañu seeni matukaay ngir saa bu nawet bi dikkee mu bañ am benn gàllankoor ba mu nga xam ne dana dal ci kaw askan wi. Sa Tiwaawan moom jàppale ne kon gouvernement ba nee na dafay renforcer mboolem dispositif bu nga xam ne des na def na ko fa ngir nag nawet bi bañ leen a sonal. Ñu ànd Seex Pierre Claver Pouy.
Campagne nationale bii di waajal nawet tey, jëriñ gi ñu dénk wàllu assainissement ak ndox jiite ko, dafa jëm ci waajal nawet gi ci li jëm ci jumtukaayu assainissement.
Président de la République, lépp lu jëm ci wàllu mbënd ak xeex ko, daf ko def priorité, ndax taxawal na benn programme décennal boo xam ne doxal nañ ko ci 10 at, mu am lu bëri lu mu saafara. Tey ku dem ci yenn zone yu bëri yi nga xam ne ndox mi dafa daan jéggi dayo, ñu mel ni Pikine, yu mel ni Guédiawaye ba ci Kër Massar. Loolu nag la ñu bëgg mu yaatu ci Sénégal ba law ba laal yeneen gox yi gën a bëri ci réew mi.
Tivaouane nag am na système ba fa nekk. Programme bi nag dina ñëw dooleel la nga xamante ne moo fa amagum.
Tivaouane bokk ci priorité wu aussi président de la République, ndax li mu représenté ci réew mi ci wàllu diine, mais aussi représenté ko ci wàllu taxawaay ci Sénégal. Donc loolu moo waraloon tànk yi fii tey Tivaouane. Ñu ñëw nag vraiment fekk fi sëñ Mbaye Sy Abdou, mu toogal fi magam sëñ Mbaye Sy Mansour di xalif général des Tidianes, mu dénk ñu ay kàddu yoo xam ne kàddu encouragement la.
Ci lu jëm ci aar li nga xamante ne moo di équipement yi, autorités yi ñaan askan wa ñu am comportement citoyen ba lépp li nga xamante ne def nañ ko fi ci équipement ñu mën kaa sàmm.
Ñuy waxtaanee kon laata ñuy yëkkati jotaay bi, rapport bu Reporters sans frontières dana ko siwal ni ki démb ngir nag dikkaat ci anam nga xam ne taskatu xibaar yi ñu ngi koy liggéeyee. Nee nañu nag metti na lool, nag metti na ci réewu Sahel yi. Mat nax léegi 10 at daanaka ay jafe-jafe képp la ñu fay dund ñoom taskatu xibaar yi. Nee na nag ci rapport boobee, taskatu xibaar yi ngir ñu mën a matale seen liggéey daanaka dañuy dal seen kaw. Ñu ci bëri bu dul l'armée bi di ay fippu yu nga xam ne ñooy dal seen kaw. Taskatu xibaar nag nee na bëri na ci ay réew yu Sahel yu nga xam ne nii daanaka l'armée bi moo toog ca nguur ga te ñooñu yombalu ñu leen liggéey bi, ñëw dooleeku ca jihadis yi nga xam ne daanaka Faagagal la du dara si ñoom. Nemmeeku nañ ay taskatu xibaar yi nga xam ne ni daanaka dañ leen di buum. Am na si ñoo xam ne ni dañuy dagg li nga xam ne mooy seen signal. Am na ci ay taskatu xibaar yi nga xam ne ni dañuy dàq seen i correspondant ci yooyu la réew. Xayma nañu ko nag 120 ci ay taskatu xibaar teg nañu leen loxo, lu toll ci 72 foofee sa réewum Tchad. Sadibou Maron bu Reporters sans frontières, ñu teew lay kàddoom ak Ndeye Khady Thiam Tall.
Te boo jëlee ay dëkk yu mel ni Bénin, Burkina, Tchad ak des fois même Niger ak Togo, Yàlla dafa def ne groupe armé yi ñuy commencé di occuper ay espace yu am impact yu solo ci yooyu. Et te bu ñu fa amul fagaru bu am solo, boo deful ndànk dinañ dem ba dina am zone yoo xam ne nii def fa journalisme wala am fa information bu dëggu, bu fiable, bu nekkul manipulation, dina jafe. Donc ñun moo tax ñu ne nañu def nga xam ne ni dañuy fédérer résistance yi pour que le Sahel mënatul nekk zone boo xam ne nii da nekk zone de non information.
Jaajëf. Ci loolee sax la ñu ndar keppe bi la jotaay xibaar. Jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Mame Mbaye Ndiaye woon ci àddu gi, si machine bi Chimère Diop. Di leen fàttali kon tey talaata 4 fan ci weeru avril ñu jëmmal bés bi ñu moomee suñu bopp, 63 bi la woon, muy suñu feetu indépendance. Tomb bi ñu jagleel ko l'armée bi ak suñuy ressources naturelles. Ci kanam tuuti di ngeen ko am en direct ci Zik FM ak Sen TV. Dara du leen ci ëmp, di ngeen ko dund mel ni yéen a nga ca bërëb ba. Fii nag ñoo ngi boulevard Général de Gaulle, nekkoon centenaire, dana nekk ci teewaay yu njiitu réew mi, président Macky Sall. Jaa ngeen jëf, yéen a ngi ci Zik FM.